Mbaye, yow xam nga yàgg nga nekk journaliste, ñu ne la kaay jël si tey rapport Cour des comptes. Tey dañuy wax, xam nga dañu daan woote conférence de presse, teg journaliste yëpp, ñoom ñooy waxal seen bopp. Mais ci environnement politique, contexte préélectoral la yëkkati coow li, Mame Mbaye, boole ak ay xuppaate, ay menaces. Tey ñi nga doon xuppa ak menacé waxuñu la dara lu dul dañ dem ci tribunal kese. Wax ji dafa mel ni ñoom dañ koy commencé daw sax, mu mel ne patate chaude ci ñoom, Mame Mbaye. Bon, parce que dañoo jaawale janj ak joor. Institution yi du caaxaan, dafa transcender ay partis politiques. Mais bu ñu jëlee institution yi du ko politiquer, foofu le problème bi commencé. Yow, vous croyez que dans un pays normal, un premier ministre mun a jàkkaarloog un ministre de l'intérieur di wax ak moom, qui plus est un général dans l'armée, ne ko su ma la joxee ordre politique da nga ko war a def, jàkkaarloog un ministre de la justice, qui plus est un magistrat chevronné qui a blanchi sous la harnais, ne ko su ma la joxee ordre politique da nga ko war a def? Vous croyez que loolu yow, parce que justice perception bi la, xam nga moo ci baax. Man dama war a am confiance ne kat magistrat bii may àtte nii daf koy jaarale yoon. Mais à partir du moment où nga dugal ci politique rek, wala nga ne sa adversaire politique bu nekk Matam, bientôt yow dootoo campagne, après ñu enclencher ay poursuites contre yow. Loolu lañ doon décrier. Ñun, nous sommes à l'aise pour en parler parce que dañ ko mës a décrier sous Macky Sall, xam nga. Moo tax tey ñu amaat aise di ci wax, xam nga. Mais man je crois que situation bi ñu egg nii tey, ni ñuy doxalee par rapport ak institution yi, mais Mame Mbaye, loolu mosoo ci egg sax ci nguuru Macky Sall. Vous croyez que dans un pays normal, le citoyen Abbas Fall mën na taxaw na ay nit dem leen jël ay ngànnaay songu nit, après au lendemain de cela nga gis on lui fait une promotion, il devient ministre? Vous croyez que li xew Sénégal yëpp jaar na yoon? Mais c'est parce que effectivement tegle bu jubee ci ndap njëkk yi la. La clé de voûte des institutions, le président de la République, on le prend au mot, xam nga. D'abord moom dafa juré na faire appliquer la constitution. Parce que ce qui nous lie, nous tous Sénégalais, mooy un contrat social. Le cadre d'exécution de ce contrat social, son cadre opérationnel, c'est la constitution, ce sont les lois. C'est lui qui doit faire appliquer les lois, président de la République boobu. Léegi dès lors que mu am perception wu dañuy jël justice di ko instrumentaliser rek, lépp lu fi xew ci réew mi, yaa may dégg, est-ce que ginaar ak i nenam yëpp bàyyi ginaar mooy borom. Fii responsabilité bi président de la République la. Léegi nag bon, xam nga gis nañ ko sax moom bi dafa jaxasoo ay jaxasoo, parce que dañ koy respecté rek, amaat yaakaar ci moom, parce que boo duggee ci gaal gi ñaanal.
Ñaanal gaal gi.
Gaal gi mucc, bu ko defee nga mucc. Saar bii daaneel gaal kenn du ko tari ci tefes.
Tefes.
Dañ koy ñaanal ba tey, comme gis nañ ci moom lumière. Mu toog ba si yàgg ne dafay wote inclusivité, dafay yemale Sénégalais yëpp. Ñu koy ñaanal Yàlla mu continuer. Waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ne sa réew mi ni muy doxee nii jaar na yoon, jaarul yoon kat. Li fa am toujours ma wax la ko, moo gën a rëng dëng. Ñu ngi naan jub jubal jubanti, mais moo gën a dëng rond point ak garabu yoo fii li fiy xew nii. Donc je crois que tey il faut que Sénégal, lii c'est pas digne de notre trajectoire en tant que État.
Très bien.
C'est pas digne des hautes personnalités qui ont incarné le destin de ce pays par le passé. Te il faut que yëf yi ñu tegaat ko ci yoon. Mais xool ni la am nit ñëw wax waxu dette cachée rek, ñu normal ab réew, sutura yëpp ñu xaawi ko. Tey ñi ñuy reetaan, alors que réew mi bu ngeen koy jot ci clignotant yëpp c'était au vert, parce que FMI dafa ñëw fii ne gouvernement bu bees bi nangu na continuer le programme avec Macky Sall.
Très bien.
Fi mu ne nii xamuñ sax ban relais la ñuy jël. Tey ñu naan reprofilé rek, tey ñu naan restructuré rek, xamatuñu jamuñ cëng demuñu ngaay sooy wat payt. Lii yëpp nag bon, ba si fii suñu constitution ni ñu ko tëggee gënaluma, dañoo jox doole président de la République bu bëri, mais yëf yëpp moom la de, la clé de voûte des institutions actuellement nii tey moom moo mën a jeexal lii nii.
Justement, Mamadou Fofana, révélation dafa ñëw ne le premier ministre s'attaque, le premier ministre Ousmane Sonko s'attaque encore à la justice, parce que sa Maroc la ko waxee. Moom nee na problème mu Sénégal gi yëpp justice la, ndax ku bëgg a def lu bon fa nga ko koy jaarale, te ña fi nekkoon daanaka am na ñu fi nekk ba léegi. Dafa mel ni moom mi premier ministre bi amagul ministre de la justice bi mu bëgg. Ah, loolu laa mën a jàpp.
Wala moom lan la bëgg?
Ministre de la justice bi mu bëgg dafa mel ni amagu ko.
Wala moom lan la bëgg?
Parce que justice bi muy attaqué moom la sàkk pour ñu ubbiwaat procès moom ak Mame Mbaye Niang.
Man xam nga man man dama Man dama oui, c'est possible, c'est possible, parce que boobu ba léegi dinaa ci dikk, dinaa ci Dinaa ko wax léegi.
dafa am lu ñu forum dey. Dinaa ci ñëwaat.
Ousmane, lan nga war a wax? Li nga war a wax, wax ko.
Wax jot na nag de.
Parce que non, parce que tamit nguur sa way daa neex nag de. Des fois dina nekk décision yu délicate yoo xam ne pour nga jël ko problème lay doon, parce que boo xalaatee nag sa dëkk Petit Palais, Fooy dem ñu xàllal la.
Ni ñu dressé.
Boo kontaanul sax, tu es obligé nga gérer, parce que nag dellu opposition daa neex. Alors c'est pour dire que xam nga Ousmane, man en réalité xawma lu mu bëgg. Bi nga nekkee opposition, yow kontaanoo ci justice, wax nga ci mbirum justice, wax ji lépp, wax nga justice lu la neex. Teew Sénégalais ne la waa d'accord, comme léegi yow moom li justice bi di doxee nee nga àndoo ci, boo ñëwee yëf yi dina soppeeku, d'accord nañ ci. Léegi ñëwal, léegi nga jiite. Comme ça ñu jox la levier yëpp. Bu ko defee léegi nag yow justice bi nga xam ne ñun moom nañu bëgg, ñun nga jox ñu ko. Waaw, léegi Ousmane ba mu toogee léegi ban justice nañu am? Loolooy wax ji, parce que buy toppee justice bi, topp ci magistrat yi nga xam ne man de wax dëgg Yàlla ñu leen jox cër laa, ñu leen respecté la. On a de vaillants magistrats, ay kilifa ñoo xam te ne nii la ñuy def nii dañ koy def ak seen aqulaay taala, parce que xam nañ ne lu ñuy juger fii ëllëg dinañ ko juger fële. Ne nga taxaw fii yàq leen lu ne, ñu ne déet na waay, mais yow mi nekk premier ministre ci boppam, yow yaay taxaw ne justice bii nii de nekkul justice bi nga xamante ne nii moom mooy bu gën. Waaw, Ousmane, 2 at boobaak léegi. Waaw, léegi ban justice léegi nga bëgg? Ousmane, léegi yow lan nga bëgg? Mais on ne comprend pas. Yow am nga levier pour soppi justice, am nga levier pour jiite, jox nañ la lépp. Mais Ousmane, jox nañ la Assemblée nationale, la nga laajoon yépp ci opposition, sénégalais wàccoo nañoo ak yow. Mais léegi lan la bëgg? Li mu bëgg moom mooy moom lu mu wax loolu la juge yi war a appliquer. Ci koo xamante ne kii xam na ne dafa war a sàmm carrière am, ci koo xamante ne nii xam na ne la ko war moom mooy wax le droit, ci koo xamante ne nii la ko war moom mooy wax ak aqulaay taalaam. Nit ñi nañ génn ci loolu peut-être pour satisfaire que moom la mu bëgg. Mais Ousmane nag war nañu.
Ah, kenn Ousmane sa fii.
Mais bien sûr.
Barki démb Ndiaye la wax ne mujj na génn naa sama loxo ci justice, sama yoon nekk na si. Waa démb nee na nag wax fa dëgg justice bi moom doxut. Nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen di nekkee au rendez-vous. Ah, bu waxtu yu jotee dañuy yëg ci kaw tribune yéenekaay, daal di leen wax actualité bi ak yéenekaay la ñu xëy fësal, n'est-ce pas? Mën nañ yëg ci kaw tribune bi.
Ayca, yaa ko tere na.
Tribune yéenekaay nee na les clients qui peinent donc à retirer leur argent râlent. Parce que nag da ngay am sa xaalis dénk ko ci banque bi. Ñoom Khadija, madame Kébé. Boo demee foofu dugal fa sa koppar, nga ñëw di jël, banque bi ne la déedéet. Li nga jël nii wax fa dëgg antanuñ ko. Gis naa ko ci fête yi passé nii, ci avec yi, femmes yi avec yi. Da ngay dem di retirer sa xaalis, ñu ne la lii lañ la mën a jox, demaatal ba suba nga ñëw ñu complété waat. Nga demaat ñu ne la waa am teel ci lii en attendant ñu joxaat la. C'est parce que banque yi amatuñu xaalis. Tribune yéen kaay nee na ni la crise économique bii moo fi jaar, li okk réew mi moo xuri banque yi ba mi ngi nii. La crise économique n'épargne pas les banques. Koppar amatul ci banque yi ndax faute de provision, des clients reviennent des GAB les mains vides. Da nga yor sa carte GAB dugal, mu ne la allez-vous-en, fi dara mu fi maax yow yam. Banque bi ne la li ngay ut si moom laay wër fu mu nekk nii. Da ngay dugal sa carte GAB, mu ne la li ngay seet nii man moom laay wër, moo ma manqué. Mi ngi nii. Des clients qui sont obligés de faire des provisions donc de fonds 48 heures à l'avance. Clients yu bari nag, ni ko Mamadou Fofana waxee, boo dencee sa xaalis ñu lay liñ bat, ñoom ñëpp tëj nañu seeni compte faf.
Oh pop.
Parce que mi ngi nii, des investisseurs privés daw nañu, dem nañ ci réew yi dendandoo yi, loolu moom umpul kenn.
Kay mun naa jox ay nit yi nit ñoo xam ne moom dem nañ seen yoon.
Gàddu nañu seeni dëbës, dem nañu Côte d'Ivoire, ñii ña nga Gambie, ñii ña nga Guinée, ku si nekk foo xam dem installé wu fa.
Cas na may nga.
Cas de may.
Ma nga Gambie.
Moom anam moom que moom comme guirlande day jékki-jékki tàkk fay. Cas na may anamu. Cas na may de boo koy napp doo xam sa foo koy napp, doo xam foo koy jaar, kenn gisatu ko. Tribune yéen a kaay ne fii la réew mi toll, ñàkkum koppar gu mat sëkk yegg na ba ci banque yi, dem di jël ñu ne la fii dara amu fi. Affaire West African Energy, Samuel Fall sa waaye maanaam Samuel Fall, Samuel Ahmed Sarr nee na la chambre d'accusation casse le renvoi en correctionnel. Une victoire majeure de Samuel Sarr.
Xoolal dossier bii rek.
Ak coow lu ci am Samuel Sarr.
Xoolal, ña ngi ko jeng yóbbu ko këram téye ko.
Wóor na Yàlla. Xanaa fu mu nekk war nañ ko bàyyi.
Nañu kat lañ ca doon wax lépp.
Kon fii la mujj nii.
Xaadim Ballo, Xaadim Ballo ak Afrique.
Locafrique.
Mais dossier yi ni muy mujjee fii ne gaa ñi defuñu dara moo doy waar. Léegi kon sur la base de lan nañ leen téye kon?
Lii moo tax Cheikh Khalifa Kunta mii, porte-parole njabootuk Axlu Kuntiyu, di interpeller autorités yi.
Ba noppi di sàkku Sénégalais yi ñu def seen kéem kattan ba dox si lu saxal jàmm ci réewum Sénégal gii, dox si cohésion nationale, véritable levier la noonu loolu ngir réew mi mën a suqaleku. Réew mi suqaleku googee nag bokk na si investisseurs yi wala ñi nga xam ne wax fa dëgg gisatuñu seen bopp ci réew mi, ñu dem ci réew yi dendandoo yi. Mi ngi ni Amadou Diagne Fojeka moom jël na rapport am boobu présenté ko président bu Angola Amadou.